Ñi ngi wax ci Sëñ Mourou Moustapha di ko tuddal yaar yoo xam ne yii lu tuutee tuuti la ci li Sëñ Mourou Moustapha def, ndax bu ñuy wax dañ naan moo indi raay bi Tuubaa rek wala moo indi sëñ mag bi Tuubaa. Loolu rëy la ca ay jamono, waaye buñ xoolee at yi Sëñ Mourou Moustapha amoon ba fi sëñ mag bi jóge, xool ñun suñuy at, danañ xam ne ñun doxuñu benn mètre, dañoo dox sax jëm ci yokk bi ni ko murid yi suturaale, ndax 40 at bu fekkee mat na ay fan moo ca topp. Sëñ Mourou Moustapha daal mi wuutu a Cheikhul Khadim bi mu fi jógee, néewut maa koy wuutu, wutut def campagne, waaye ña Sëñ Tuubaa yaroon, jàngal leen, defar leen, ñoo jëfandikoo xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne ñetti nit sax suñ jiitoon nañ jiital kenn, ñetti nit suñ àndee dox sax nañ jiital kenn, benn muy julli ñu jiital kenn def ñaar ñi doon maamu moom, wala boog ñu jëm fenn rek faw njox kàddu kenn, kooku moo leen di waxal, wala suñu amee jafe-jafe ci moom la ñuy ñëw. Ca lañ doxe ba ci nos yi àdduna yi rek.